Ñu ànd mooy Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, Thierno Alassane Sall, Thierno Bocoum, sama mag ji bu génnee juróomeel leen, Lat Diop. Ci ñii laa yaakaar pour devenir suba, avenir suba Sénégal, si juróom ñii la ne. Kon ñii waa mos dem capp duut capp daw, mos dem capp daw. Ousmane Sonko, ma koy fàttali ne pour terminer ne 4 ans deseetoo la fi, yaa ngi dugg sa deuxième année nii, 7 mois moo des ci deuxième année bi. 2027 élection locale la, boo ko anticipé wul 2027, xam naa ñeme woo anticipé, ndax bu ngeen anticipé élection locale, élection locale yi, Ousmane Sonko bu koy anticipé du moom du mëq suuf, day naan suuf si. Élection bu mu demati daanu moom Ousmane Sonko, man maa ko wax, jeeg bu dof bii moo ko wax. Ousmane Sonko élection bu mu demati daanu. Sénégalais yi bàyyi nañ ko bu yàgg. Sénégalais yi Abdou Nguer lañ topp ak Badara Gadiaga. Badara Gadiaga mi nga xam ne li ma wax tout le temps, état boo xam ne régime boo xam ne régime toppkatu kaa, ay régime liveur, ay régime youtubeur ñoo xam ne du ñu régler benn problème, topp ay nit su sosal ay gor. Badara Gadiaga lu ngeen ko toppee ngeen ne ba leen Badara toroxalee, ngeen yëkkati ko campagne, defal ko campagne de dénigrement, dafa ne da ngeen koy déstabiliser. Badara faalewu leen. Lu ngeen def te kaaw Badara bi lu jar a taxaw la. Régie, ngeen bàyyi xel ci yi may wax, ngeen koy dagg-daggee tasaare ko. Kaaw Badara Gadiaga lu jar a taxaw la, ndax Badara Gadiaga ak Abdou Nguer danoo bokk ay yëf, am fu ñu wutee. Abdou Nguer moo représenté l'homo sénégalensis, l'anti-pouvoir, l'anti-système, li Ousmane Sonko doon naxee gars yi ba téye réew mi, Abdou Nguer moo ko représenté. Abdou Nguer mooy xale bu am jom, xale boo xam ne Yàlla sunu borom bi moo ñu ko yónnee ñun waa Sénégal, lépp rek ci Yàlla bëgg gi mu bëgg réew mi. Yàlla sunu borom moo bëgg Sénégal, bëgg Sénégal ba yónnee ñu Abdou Nguer. Abdou Nguer ñëw di wane manqué manqué Ousmane Sonko ak njabootam, seen xol bon, seen xol dagg, ngeen xaar ñu noppiloo ko, tooñ ko, forcé ko, yóbbu ko instruction, tuumaal ko, dugal ko prison, yóbbu ko instruction, ne ko toogal foofu nga nelaw. Ay mayam ba tey ñu ngi baawaan te dinañ yàgg baawaan, ndax Abdou Nguer xale bu tuuti la, waaye ba muy dégg daal yi, yéen ba tey déggu leen daal yi, ndax nekk am nomination wala ñu fal la bu Yàlla bu jógee ci Yàlla sunu borom bee gën ay bi nga jox sa bopp. Abdou Nguer, Sénégal yi tey lañ ko gën a bëgg, Sénégal tey lañ leen gën a mere. Bés bu Abdou Nguer passé en prison rek, c'est un jour de moins ci yéen. Seen code de popularité, Ousmane Sonko la la faloon moo la folli. Communication nga ci nga jaaree ba tey nguur gi, communication moo la bax. Yow bàyyi woo communication, mais communication moo la bax. Ousmane Sonko, sénégalais yi ñoo jeex tàq ci yow, sénégalais yi ñoo la bax. Bul gëm nag, bu la neexee nga topp gëm nag sa robot yi nga yor ak sa mouton yi ñu lay ndax di la jay di la photo, ndax le pouvoir rend fou, absolument fou, doo yëg lu xew. Macky Sall la ngi nii, ñun ñëpp xamoon nañu 2021 la ñàkk nguur gi, mais moom yëgu ko woon. Yéen tamit, yéen waa mos dem première année ngeen nekk ci fin de mandat, fin de règne, sañatu leen wax kii 2050, horizon 2050, ndax xam ngeen ne yéen du ngeen dépassé 2029. Te ñaan leen yàgg nag, ñaan leen Yàlla 2029 ngeen àgg si jàmm ak salaam. Loolu benn affaire la. 2029 balaa 2020, première année mu metti nii ba ci àgg ci lool, sénégalais yi sonn. Xool am ba ngeen ñëwee, ba ngeen jëlee nguur gi ba tey, Sénégal ci naqar la ñu nekk ak métit. Suñu joie de vivre dem na, suñu xol yi neexatul, suñu xol yaa ngi tàng, ngeen teg ñuy stress. Sénégal nekkatul pays de la teranga. Ba ngeen jëlee réew mi le 24 avril 2024 ci la Sénégal nërmeelu ba tey. Sénégal ba ngeen jëlee réew mi ci la Sénégal nërmeelu. Yàlla sunu borom bi jox leen nguur pour teral leen, waaye dañoo dimbali, ndax yéen bu ngeen jëlee woon nguur gi, Sénégal kenn du ko mën a jiite. Mais da ngeen a ñëw nax ñu, nax ñi leen gëm. Man musuma leen a gëm, waaye da ngeen ñëw nax ñi leen gëm, ne leen yor ngeen 4000 cadres, Projet, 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 même pas 6 mois, sénégalais yi xam ne ay naxaatakat ngeen. Un an réew mu metti nii. Waaye nañ dem ñu xool 2029, sori na soriwul, waaye nañ ñaan Yàlla àgg ci jàmm ak salaam te tal ko. Waaye yéen, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, benn mandat bii ci ngeen di nekk, ci ngeen yem. Moo tax ñu ñàkk ngor, ñu jaay seen ngor pour topp leen, ak ñi ànd ak yéen di fuuy, di bew, di balballu. Nguur gu éphémère, ma xamal leen ne nguur gu éphémère ngeen nekk nii. Yéen a ngi topp ay gor naan ay sàcc lañu, ay voleur lañu, dañoo sàcc, dañoo nàngam. Waaw, xam nga fi ñu toll nii, yéen a ngi saytu gestion Macky Sall. Yéen seen gestion léegi mu ñëw. Rapport Cour des comptes, prochain rapport Cour des comptes, seen gestion la yéen. Prochain rapport OFNAC, seen gestion lay doon. Te gis nga ni ngeen toroxalee nii ay gor, tuumaal leen nii, tooñ leen nii, diri leen, dugal leen prison pour le simple plaisir, dugal ay nit prison. Prison yaa ngi fees dell léegi, dugg prison nekkatul gàcce, ndam la. Waaye yéen bu ngeen fi jógee, yéen da ngeen fi indi reñu règlement de compte boo xam ne jamais égalé. Moo tax seen DG ak seen ministre yi, seen PCA yi, nañ def nànk, daf leen nànk de. Xool leen bu baax ñoom Macky Sall, xool leen ministre Macky Sall yi, xool leen DG Macky Sall yi. Nguur bu ñëw topp ñëw ñu jiitu woon. Waaye yéen seen bos, yéen Ousmane Sonko ak njabootam, seen reddition des comptes bi leen Sénégalais yi nar a defaral, dina am mort, dina am blessé, parce que yéen nit ñi dañ leen fay seen bor, ndax bor yi ngeen am, li yéen li ngeen leble moo metti. Nit ñi dañ leen ko fay ba mu mat sëkk. Ñi ngeen tooñ, ak yi ngeen gàddu, ñi ngeen tuumaal, gor yi ngeen toroxal, dina leen wax xat, dina leen wax xat, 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 xat. Waaw, yéen ngeen di gis ñu leen di topp seen gestion. Sénégalais jóg taxaw, ñépp jóg taxaw ne ñii li Ousmane Sonko yéene woon ñun ñii, na nañ dem caabi ci na caabi prison tam seen yéen seen reddition des comptes. Yàlla ñu Yàlla suturaal ba may ñu fekkee ko ak tal, waaye dina met topp si yéen. Moo tax ma ni waa Macky Sall, muñ leen, bu ci kenn jaay sa ngor, bu ci kenn wayadi. Ndeye Saly Diop Dieng, je ne l'apprécie pas. Damay wax rek dëgg, Ndeye Saly Diop Dieng moom sax xam na ne je ne l'apprécie pas. Je ne l'apprécie pas pour beaucoup de raisons. Damay jàpp ne comme ministre de la femme, c'était une piètre ministre de la femme, ndax ci reñam moom en tant que ministre de la femme ci la Adji Sarr mii tuumaal Ousmane Sonko viol. Faalewul Adji Sarr. Ndeye Saly Diop Dieng, gisuma tamit ba mu nekkee ministre de la femme lan la defal jigéen ñi, gisuma ko. Ba ca des mooy dafa bàyyi fee Macky Sall mi nga xam ne moo tax sénégalais yi xam ko, dem ànd ak Amadou Ba. Kon Ndeye Saly, moi ce n'est pas ma personne préférée. Waaye démb xaw ma barki démb ba ma ko seetaanee assemblée, sama yaram dafa daw, dama ko yërëm moom Ndeye Saly, mais ma kontaan ci moom ndax gis naa ci moom dignité. Man damaa bëgg nit ku digne. Man waalo waalo laa, waalo waalo pur sang, garmi gararal. Sama juróom-ñaari maam ay buur lañu. Man su may dee sax damay dee ci ngor ak diine.